Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel fii ci résidence Khadim Rasoul, comme ni ñu ko doon defee rek ci bés bi, fan yi nga xam ne ci lañ nekkoon ci waajtaayu màggal gi ba ci màggal gi, waaye tamit après màggal gi. Ku ne gis ne fédération bi di Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuki bi diinil xawim daf ci am taxawaay bu am solo, ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo féete fii ci jumaay Tuuba ngir di ko taxawu ak lañ ca war a def ñu di ko ca def. Ku ne xam na ne nag ñoom ñoo féetewoo ci jëm ci wàllu accueil bi, bu dee hébergement bi daayira wilaaya bi féete foofu. Ñu toog nag ak kenn ci responsable yi muy Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan, du ku ñuy présenté ti. Mi ñuy waajal màggal gi, amaloon nañ daje bu am solo ngir waxtaane programme bi nga xam ne moom la ñuy war a dérouler ci biir màggal gi. Ñu àndoon ko ak daayira Muxaddamatul Xidma, muy programme bu am solo. Waaye Yàlla dogal na nag lépp def nañ ko, macha Allah, ni ñu ko daan defee ba ci màggal gi ni mu jeexe, comme ni ñu ko daan waxee. Ñu toog nag ak moom, bëggoon a weccoo ak moom ay kaddu rek, kaddu yi nga xam ne xëy na mooy yu mujj, ndax li ëpp ci màggal gi mën naa ne jàll na, ndax tey jii mooy 20 safar. Gannaaw bi sëriñ bi ñëwee ba yeewi mbooloo mi, day baax nag ñu diglu coordinateur bi nga xam ne moo nekkoon ci terrain bi, àndoon ak commission yi nga xam ne ñoo doon liggéey, moo xam hébergement bi la wala accueil bi wala sous commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir hébergement bi. Kon sëñ Ahmadou, gannaaw bi ñu la nuyoo, jox la nga présenté wu rek, ñu door a wéyal waxtaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, noo ngi leen di sant te di leen balu àq bu baax a baax. Ni ko sëriñ Bada waxe léegi, noo ngi ci jeexitalub màggal gi. Tabaarakallah, suñu borom dogaloon bi màggal gi jub si, nu daje ngir xool li nu dénk nan lan koy saytoo. Commission yi nga xamante ni ñoo nekk ci suñ biir, muy accueil bi ak hébergement ak restauration ak intendance ak sécurité ak santé ak communication. Ndax mbir itam buñ la ko dénkee te nga war koo saytu, faaw nga toog ak ñi ngi ko seqal ba kenn ku nekk xam fa mu tàmbalee, xam fa mu yem. Lenn lu ci ne itam ñu xam wan waxtu lañ koy def ak nuñ koy defee ak ñan lañ koy defal. Loolu nu rëddoon ci ay rëdd yu bari, kenn ku nekk nu am luñ la dénkoon. Bi Yàlla dogalee màggal gi ñëw itam, sous commission yi kenn ku nekk wàcc na ci terrain bi, lañ ko dénkoon itam mu ngi ci doon def kemtalaayul kàttanam. Waaye bu fekkee ci sunub seetlu en tant que coordinateur, ànd gi nu ànd ak bokk yi ak liggéey bi, wax ni 100% yombut, waaye kon wax ni am naa ko ci. Waaye nag 100% moom yombut, ndax mbir su fekkente ni da nga ko war di ko doxal te dem ba ci biir fay yi ngay am, yow yaa koy xamal sa bopp, waaye ñi nga ko seqal mënuñu laa corriger. Bu boobaa da ngay xam ni atteindre nga sa objectif. Xëy na nag yow nga xamante ni xam nga li nga def, maîtriser nga ko, am na foo doon natt foo xamante ni foofu nga bëggoon a àgg, yow xam ni àggoo fa, waaye ñooñu ko seqal moom dañ naan lii musta am. Moo tax commission yi tabaarakallaa ñu ngi sant ñëpp, ndax jàppandal ci liggéey bi. Soo demee ci waañ yi, taxawaay bi mat na sëkk ci jigéen ñi ak coono yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon jànkonteel ci ñàkk a nelaw ak ñàkk a noppalu ak ni dëkk bi demee ci manqué ndox, waaye loolu lépp taxul mu feeñ ci liggéey ba. Loolu itam da nga xam ni seen pas-pas ak seen yitte ju kawe ak xam ki ñuy defal moo ci feeñ. Naka noonu itam ñu féete woon ci hébergement bi ci biir kër sëñ bi, mboolem néeg yi itam, ndax dañuy gan mënees na koo tere lu ne ba mu des xoole, te gan lu mu gis dana ko nettali. Te fa tabaarakallaa gan ñi ñu seqaloon gisuñu ci ku wax lu jëm ci jàmbat, sant rek la ñuy dégg ci ñoom. Kon loolu daf ñuy xamal ne ñu leen dénkoon ñu leen saytu, seenu taxawaay rafet na. Intendance itam bagage biñ ko dénkoon, tabaarakallaa doon na ko saytu ba kenn ku ci nekk la ca war a ñëw ci yow ca waxtu war a ñëw ci yow mu di ko saytu. Naka noonu itam waa santé taxaw nañ taxawaay bu am solo ci jege nit ñi, ndax kenn ku ne xam na ni nit ñi yéene la ñuy doxee ak pas-pas, Waaye wér gi matewu ko. Ba taxoon na taxawaay yi nga xamante ni taxawoon nañ ci di leen jàppale ci seen wàllu wér-gu-yaram, ba li ñu war a mën a taxawee liggéey bi ñu taxawee ko noonu ba dara du sooxe, ñoom it def nañ ci seen kéemtalaayul kàttan. Naka noonu itam communication li ñu leen dénkoon ci topp nit ñi, topp action yi ñu koy defee, di ko wan ñi nga xamante ni dañoo bokk ak ñoom liggéey bi, nu wuutu leen ci kër gi te dikkunu, te war a bokk ak ñoom liggéey bi, partagé ko ak ñoom. Ñoom itam fa tabaarakallah def nañ ci seen taxawaay bu mat sëkk. Loolu lépp nag li muy tekki rek mooy kenn ci ñun liggéeyalul moroomam, Sëñ Tuubaa rek lañ doon liggéeyal. Te yëf yi lu mu gën a jàkk xeeb nañ ko, ndax sëriñ bi loo ko defal ëpp na loola. Mën ngaa natt nag foo xamante ni moo tolloo ak sam xel, waaye foo ko natt rek ëpp na ko. Fa sam xol tel, fa xel toll nag fa nga koy tollale, waaye boo gisee kaneen ku la ci sut am xel itam da ngay nangu fekki ko, ndax Sëñ Tuubaa lépp jaadu na ci moom. Loolu moo tax nit ñi pas-pas bi ñu doon liggéey ak yitte ji ñu doon liggéey ak ni ñu doon déroulé durant màggal, ndax durant 5 jours yoo xamante ni nii doo noppalu, doo nelaw nelaw yu doy, doo lekk, doo ne nekkoo ci daanaka condition yoo xamante ni nii yoo mën a nettali nit la mu mën koo jàpp ci am xelam, jàpp ni lii nit mën na ko. Nga xam ne rek cofeel gi ñu am ci Sëñ Tuubaa loolu rek moo ko waral. Loolu nag ñoo ngi ciy sant mboolem ñi nga xamante ñoom lañ soq leen liggéey bi. Ñuy sant itam waa Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu rafet yi ci teeru gan ñi ak laabiire leen ak itam yóbbu leen ci barab yi nga xamante ni moom lañ war a nekk. Loolu itam fa tabaarakallah lépp mat na. Li daal ci tënk daal moom mooy liggéey bi, fa tabaarakallah sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Ñu ñaan nag li nga xamante ni sëriñ bi doone lanu ko ci mbiram, muy war gi nga xamante ni war nañ ko liggéey bi, ñu dénk ñu seeni nawle gor yoo xamante ni li ñu doon fii ci dëkk bi fa ñu bàyyi ko loolu lañ fa doon, mooy ay kilifa lañ, mbooloo yaakaar leen topp ci seen gannaaw, ñu dénk ñu leen. Kon dafa mel ni suñuy kilifa nawloo nañu, ndax nit bu fekkente ni gan gën gën a fonk bu ko amee am xelam ci yow lay dem, loolu mooy nawloo na la, mooy lam ca mënut bëgg nga defal ko ca. Loolu nag moo ngi ñaan wet gi ñu ci féeti sëñ bi, wetuk baatin nga it Yàlla na dëppoo ak nii saayir si demee, ndax ay at a ngi nii noo ko yor te déggaguñ ci baat bu nu naqari, waaye teewul nag noo ngi tàllal loxo ñi nga xamante ni ñoo ngi gis suñu image ci biir kër gi di jaxasoo ak ñun te ñu bokk ci lislaam ji, rawatina nag ñi bokk ci yoon wi. Luñ ci gis ci luñ war a defaraat nan nu ko wax, pare nañ pour defar ko. Luñ nu ci gis itam te jàpp ni lii moom waratuñ ko fee jëlee, xanaa dañ ko war a dëgëral gën koo suuxat, loolu itam nan nu ko wax, ndax noog ñoom a ko bokk te ñoom rek lañ fi wutu. Noo ngi ñaan lépp luñ ci jëlee Yàlla na ko suñu borom boole, Yàlla na ko Yàlla ful te àggale ko ci lislaam ji lépp. Mbas mi fi nekk Yàlla na ko suñu borom jëlee ci daraja yi borom bis bi ak bis bi ak ñi teewoon ci bis bi ñëpp. Yàlla na ci suñu borom doxale feexal àdduna bépp te may leen ay xeewal te dëppale ko ñaanuk sëñ boobu rek, xabli bu saaratin tadumu baadi wal tutwili yaa rabbi kulla boodi. Suñ borom Sëñ Tuubaa mi ngi doon ñaan suñu borom ay mbég yoo xam ne gannaawam lay ñëw, te it nee na ko lépp lu sori woon rek xëccal mu jege si. Barkem ñaan goog yi Yàlla na tàmbali ci at feet at mii ñu nekk rek ci feeñal ko fees gu rëy ci mbas mi. Yàlla na ko ñëpp fàtte ci kaw ay xéewal nag ak wér goo xamante ni kenn di sentir ni dara mos na fee jar. Barakat Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, kon kàddu yi am na solo ci bàyyi xel gi ak taxaw gi nga xam ne moom nga doon taxawu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci terrain bi. Waaye sëñ Ahmadou, mu mel ne am na benn laaj rek bu ma bëggoon xëy na ñu tëje ko waxtaan wi, muy ku ne xam na ne màggal gi ren dañ ko màggal ci contexte bu xaw a wuute ak yi nga xam ne moo fi daan jaar, muy Covid 19, mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Loolu sëriñ bi jëloon ci ay mesures barrières, soññee woon ko, kër docteur jëloon ko, sëriñ bi soññee ko, waaye jëloon tamit ay matukaay ci bis bi. Comité bi jël ci ay matukaay moom it ba taxawaloon sax ay commission yoo xam ne dañuy dox ci wàllu woowu. Ak hébergement bi tamit jëloon ci tamit ay taxawaayam ci invitation yi, comme ni ko sëñ Ablaye Diop waxee woon ca daje bu njëkk ba. Waaye tamit hébergement bi ci biir kër yi tamit ñu jëlaat ci ay kii. Maam programme bi ngeen ci doxaloon, ndax am ngeen ci lu kawe seen njort?
Waaye jërëjëf. Réew mi ñun ñëpp noo ko maase xamandoo ni contexte bi ñu tollool contexte bu difficile la, ndax mbas moo xamante ne ni tàbbi na ci réew mi te am na fi ay weer, te mbas mi li ñuy def loolu la gën a bañ, muy dajaloo. Bokk na ci li koy gën a yaatal ngeen ko tasaare. Bokk na ci itam ci li koy gën a tasaare mooy ay déplacement, kenn ku ne bàyyi ko fi barab ñëw. Ba tax na bi muy jub si réew mi ci seen bopp, muy waa nguur gi, am nañ tiitaange Daje noonu itam nu am beneen gis-gis ci ñàkk a daje, ndax ndigal loo xamante ni dañ ko fee fekk maam yi ak baay yi doon ko sàmm ba mu agsi ci suñ loxo, loolu suñ bakkan jërut sàggane ko. Waaye ñi nga xamante ni suñ borom dénk na leen lu jëm ci wàllu santé, lan ñu ca wax ñu boole ko ak suñ pas-pas, def ko muy jumtukaay boo xamante ni moom lañ sooboo ci màggal gi. Waa santé, li Alxuraan di wax rek ni fas alu ahla zikri in kuntum laa taalamuna, mooy laaj leen ñi xam su ngeen xamut. Ñoom domaine boobu ñoo ko maîtriser, ñu laaj leen yan matuwaay lañ mën a jël ngir mën caa mucc. Te naka jekk ba mbas ma tàmbalee ba léegi ñu ngi koy wax. Jumtukaay yooyu yi nga xam ne moom la waa santé joxe, yooyu moom lañ ngànnaayoo, boole ko ak sun pas-pas nag, ak doyloo gun doyloo Yàlla ak bàyyee guñ ko bàyyee sun bopp ngir duggee ko ci bis bi. Nga xam ne mbootaay yi ci nekk yëpp, commission yëpp jëloon nañ seeni matuwaay ci wàllu masque yi, jëloon nañ seeni wàllu matuwaay ci lu jëm ci gel bi, lu jëm ci raxasu, lu jëm ci saabu, lu jëm ci eau de Javel, yooyu yëpp ak bàyyiloo nit ñi xel ci ni wopp ji war ñu fee jógee ci màggal mu gën a tasaaroo ci réew mi. Waaye dañoo jàpp ni màggal ab leçon la boo xamante ne ni buñ ko fi jëlee, liñ fi jëlee, suñ delloo te dund ko ci biir kër yi, yaakaar naa kenn dootu dégg mbas mi. Te loolu war nañ ci exemple, mooy nit ñi kenn ku ci nekk bàyyi xel sa morom, mooy duma wàll kenn, waaye kenn duma wàll. Te du tee taxawaay yi nga xamante ne ni moo waroon ci màggal gi lépp, fa tabaarakallah, taxawaay nañ ko taxawaay bi gën a rafet. Loolu itam dundal kàddu sëriñ bi rek, ndax dañuy taalibe ndigal, bu sëñ bi xasee joxe ndigal, ñoom amatul kenn koo xamante ni mën naa am baneen gis-gin wala baneen xalaat bu wuute ak xalaatu sëñ bi. Te sëriñ bi ndigal li mu joxe, loolu suñu njariñ la noonu. Waaw, mooy fagaru leen rek ndax ngeen mucc. Li mu doon wax lépp, boole ko nag moom mu jiitu ca matuwaay yëpp, mu di ko jël, ñu di ko gis. Su fekkente ni am na ak dégg ak settantal, dañ xam ne li muy def rek loolu lañ war a def, ndax dafa am loo xamante ni nii mooy sunnatullahi fil xalq, suñ borom noonu la tërale ci bindeef yi. Am loo xam ne Yàlla settewu ca kenn, diggante xeeti wopp yeeg yooyu amul comme doon du daal. Moo tax nag su fekkente ne mbas daa dugg ci réew mi, kenn ku nekk da ngay jéem a fagaru ci jéem a jël say matuwaay ba fexe yow mbas mi noo ci muccee. Du tee nag suñ borom moom noppi na ci azal, ku Yàlla dogal sab cër nekk ci itam nag nga xam ne loolu suñ borom dogal, waaye yow matuwaay yi nga waroon a jël, jël nga ko. Te sëriñ bi itam ñaanoon na ci dëkk bi wan fil waba wal balaaya kullaha wa tayib su anha tayib surbaha wa aklaha, mooy doon na ñaan suñ borom ni ko mboolem mbas yi, mboolem waba yi, mboolem xeeti balaa yi, nag ma ko génneel ci biir dëkk bi. Waaye ci kaw lan mooy nanu fexe ba li ñuy lekk ak li ñuy naan di sell. Wan fil waba wal balaaya kullaha anha tayib surbaha wa aklaha, mooy fexe ba lekk gi teey, fexe ba naan gi itam teey. Loolu dana bokk ci li ñuy aar bay xeeti jàngoro yi nga xamante ne ni dafay dale, mën nañ cee mucc. Ñaanuk sëriñ bi daal nangu na. Li ci des nag mun nun noo koy gàttandoo, ñu koy gàttandoo mooy leen mënal suñu bopp, loolu buñ ko wekk ci kenn, nañ ci xaar. Te mooy la dof ba doon wax rek, dof ba daal ba mu déggee nit ñi ñu naan ndimbal na ca fekk loxol borom, daa taxaw ndiglu lu ngeen wax, ñu ne ndimbal na ca fekk loxol borom ba, mun loolu de dëgg la, ndax sama caay ji ba muy lakk la ci ëpp maa ko fay. Ñun ñëpp kenn ku ne foofu nga war a nekk rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye ci kaddu yu am solo yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte lool ci waxtaan wi. Ñuy fàttali ne coordinateur la ci liggéey bi nga xam ne moom la fédération bi di def ci 18 safar bi, ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen jataay. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci côté communication bi, sëñ Jili Bousso bu Xidma ak sëriñ Fallu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy équipe technique bu waa daayira Muxaddamatul Xidma. Bu dee ci wilaaya yi, sëriñ Balla Ndoy, sëriñ Moustapha Silla, Pape Birima Gueye ak Ndeye Fatma Ñaan ak Amdi Moustapha Lo, sëñ Balla Ndiaye, ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje incha Allah ci sunu yeneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.